Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk ci seen fait divers yi nga xamante ni dañ koy waxtaanee bis bu nekk, faram fàcce ko ngir yéen itam ngeen xam dëgg-dëgg ana lan moo xew ci biir réew mi. Tey dañuy dem ci diwaanu Thiès kaay, dal di àddu ci benn phénomène bu nga xamante ni amaana yàgg naa xew, mais bile yoon nag xaw tuut sax musiba am ci. Xam nga am na ñu nga xamante ni ay ndaw lañu, ñu ngi biir Thiès kaay, seenub jakarta rek lañuy yor di wër ci dëkk bi. Yenn saay sax ñett lañuy doon ci biir wala ci kaw jakarta bi ngir ciblé ay nit mën a nangu seen alal. Loolu nag dañ koy nemmeeku guddi, waaye itam dañ koy nemmeeku bëccëg, fépp ci biir gox goxaat yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir Thiès. Ñooñ nag yenn saay mën nañu ciblé buntu banque yi, yenn saay mën nañu ciblé buntu bërëbu liggéeyukaay yi, wala yenn saay ñu ciblé ay nit yu nga xamante ni kat wóor na leen kat ki ñuy topp nii yor na xaalis. Loolu nag moo tax police def liggéey bu am solo, daal di nag wàllu benn xale bu góor bu nga xamante ni bu ñu yéexoon tuuti musiba mën na am. Ndax fi lépp dooree daal moo di nee nañu ñetti xale yu góor la yu nga xamante ni ñoo nekkoon ci kaw Jakarta, yor seen maanaam ay arme, yor nañ paaka, yor nañ jaasi ak yi ci aju, yoroon ko nag denc ko. Waaye tamit am daal benn nit bu nga xamante ni dañ koo ciblé woon. Kooku nag amaana daal ci diggante ville bi nag la jóge woon ñëw ba côté fa la nga xamante ni nag moom moo di station Shell bi nekk wetu lycée Malick Sy bu Thiès, nga xamante ni station boobu Carrefour la, ndax benn yoon bi moo jëm yoonu Dakar ci mbedd suuf bi, beneen yoon bi itam moom moo yëg ci péage bi, am itam beneen yoon bu génn pour dugaat ci yeneen itam nag quartier yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci commune bu Thiès Ouest. Noonu nag ñoom ñett ñooñu nga xamante ni ci Jakarta bi lañ nekkoon nag daal di ciblé benn waay bu nga xamante ni daal yoroon na sàkk. Xëy na nag dañ ko topp ba xam ni kat kii normalement daal buñ ko attaqué dinañu am ci moom xaalis. Ci noonu bi ñu ñëwee nag ba tollu fële nga xamante ni moom moo di ca côté station Shell bi jëm quartier Mbour 1, ñoom Samba boy yi génnee seenu jaasi jubal ci waa ji, attaqué ko, nangu benn sacoche bi nga xamante ni daal dafa amoon ay document. Document yi nag amaana carte d'identité mu ngi ci woon ak yeneen itam daal kayit yu nga xamante ni daal yooyu mën naa wax ni farata la ci nekkinu doomu aadama ci liggéeyam ak lépp. Ndax xam nga tey jii boo ñàkkee sa kayit moom pour nga jot xaalis sax du yomb. Ñoom nag sacoche boobu nga xamante ni daal gis nañ ni que waa ji yoroon na ko, moom lañ nangu. Sacoche bi nag gën gaa gàtt rek daal nee nañu 8,600 daal mi ngi ci woon, gën gaa gàtt. Waaye nag bi loolu amee, xam nga am na ci askan wi ñu nga xamante ni dañuy suivre action, am tamit yeneen i jakarta yu nga xamante ni seen nañ action bi nag topp xale yu góor yooyu, maanaam samba boy yi. Ci noonu ñu leen toppee, xam nga ñett lañu woon ci jakarta bi. Xam naa nag ni jakarta bi daanoo, am ci nag benn xale bu góor bu nga xamante ni moom dañ ko itam daal di mujjee kapte, jàpp ko. Moom ñamu àndal dem nañu, waaye moom nag dañ ko daal di jàpp. Xëy na sax boo xoolee moom mooy nekk ci ginnaaw a ginnaaw, ndax noonu det la mën a demee, ndax xam nga jakarta moom kii dawal la ak kii mu supporté. Bu dee nag ñett lañ nag moom kii dawal mën na rëcc ak ki ci digg bi, mais ki nekk ci cat li moom buñ ko xëccee rek mën na daanu. Noonu nag la am ñu daw daal di jàpp xale bu góor bi nag sur le coup, subitement ña fa nekkoon ñëpp daal di mabbeek commencé dóor, ñii di dóor ci wet gi, ñii di mbéj, ñii di def lu ne, tellement que daal dañoo énervé woon ci situation bi nga xamante ni moom moo daal di xew. Xam ngeen ne xale bi ci image bi kii moom du mag, bu amee 20 at wala 21 at daanaka rek ci la yem. Ci noonu nag quartier Mbour 1 nee nañu askan wi yëpp daal di mabee ko génn jàpp xale bu góor bi. Nee nañ sax jot nañ ko dóor ay birig, ñii jot nañ ko gaañ ci kanam. Xëy na sax loolu nag moom moo andi maanaam bandage bi nga xamante ni gis ngeen ko ci ginnaawu bopp bi, moom mi nga xamante ni moo di xale bu góor bi. Ci noonu nag lañ ko dóor ba yaram bi nooy nepp, waaye tamit nag Am na ci ñu nga xamante ni yenn saa yi dañuy bañ jéye daal di am. Ci noonu nag lañ daal di itam nag woowee police. Police nag bi mu ñëwee, boo fekk na nag mbir mi xaw naa itam xaw naa metti tuuti, ndax boo fekk na daal jàpp nañ ko moom xale bu góor bi, daal di koy dóor ba mu jëlee ci ay gaañu gaañu. Par la suite nag la police ñëwee daal di koy itam nag wàllu. Laataa sax ñu ko yóbbu police, jot nañ ko faj. Loolu nag xam naa ni sax moom moo andi li nga xamante ni moom moo di gaañu gaañu yooyu. Waaye daal xaw tuut bu police yéexoon tuuti lu ñaaw mën na ci am, ndax am na ñu nga xamante ni ay briques lañ yoroon di ko ko dóor, ñii ay yet lañ yoroon di ko ko dóor, ak yeneen ak yeneen daal xeetu xoqatal yu nga xamante ni daal gis nañu ko kat moom mi nga xamante ni moo di agresseur boobu daal dund na ko foofu ci diwaanu Thiès kaay ca quartier Mbour 1. Waaye nag bi police ñëwee au moins xaw naa calmer la nga xamante ni moom moo di tension bi, ndax instant boobu fekkoon na dënn yëpp xaw a yéeg, amaana sax am na sax ñu proposé woon leneen lu xaw a ñaaw loolu. Waaye heureusement xam nga nag Sénégal dëkku yoon la, nit ñi nag lu ñu mer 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 yenn saa tamit dañuy naan bu yoon ñëwee itam nag nañ ko bàyyee la nga xamante ni moom moo di liggéeyam. Ci noonu waaye daal ni mu solee yére bu xonq ni daal amaana nee nañ nag moom ci quartier itam nag yi nga xamante ni daal moo nekk ci commune bu Thiès Nord jëm commune Thiès Est daal, ci ñaari quartier yooyu lay gën a fréquenté. Waaye nag lu ci mënti am daal, bi nga xamante ni nag jàpp nañ ko faj ko ba pare, dañ ko yóbbu placé ko en garde à vue. Placé ko en garde à vue nag, loolu moo tax après nag ñu ibbiwaat enquête laaj ko. Waaye effectivement nag moom xale bi jot naa dëggal ni kat ñett lañu woon ci moto. Xam nga yenn saa yi am na phénomène bi ñuy woowee ceeli, maanaam ceeli moo di damay yéeg ci Jakarta di dawal, am ku yéeg sama ginnaaw. Kooku nag yenn saa yi moom mooy chargé wu ci këf téléphone yi, kooku mooy chargé wu ci këf sakos jàmbur yi, kooku mooy chargé wu yenn tax bu jëree génne nga ne attaqué wu attaqué jël li mu war a jël daal di dem yoonam. Kon mbokk yi, loolu nag moo waraloon daal itam nag moom ñu appréhendé ko moom xale bu góor. Te sax maanaam daf fekk sax ñi ko topp itam tamit dañoo vigilant, xëy na dañoo gis action bi gaaw ni ñu génnee jaas yi di dóor waa ji di agressé nag, ñoom itam ñu daal di daw rek topp moto bi ba ni moto bi xawee def chute nag moom waa ji mu daal di daanu. Donte sax bëggoon na rëcc, waaye daal finalement rëccul ba niñ ko jàppee dóor ko ay mu jëlee ci ay gaañu gaañu yu méttee métti. Léegi nag police bi nga xamante ni nag jàpp na ko, ñoom waa Parcelles Assainies dañ ko yóbbu ca commissariat bu premier arrondissement. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi, waaw, bu ñu sukkandikoo daal ci xibaar daal, nee nañ commissariat bu premier arrondissement lañ ko daal di yóbbu. Lu tax nag ñu yóbbu ko foofu daal moom moo di wala commissariat central bu Thiès lañ ko yóbbu, ndax xam nga yenn saa yi am na cas yoo xamante ni nag bu amee il faut que nag ñu yóbbu ko foofu nag itam nag ngir ñu mën cee itam nag ibbi ab l'enquête bu yaatu yaatu. Xam nga Thiès nag police mu ngi ciy def liggéey bu am solo, ndax police Medina Fall, police bu Ngent ak police bu Parcelles Assainies ak police bu premier arrondissement ñoom dañuy lëkkaloo. Semaine bu nekk nag dina am police bu nga xamante ni moom mooy ay garde. Boo ko defee nag itam daal benn police sax bu ay garde, yeneen police yi itam dañuy ñëw ngir renforcer dimbali leen ci la nga xamante ni moom moo di liggéey bi. Kon nag mbokk yi, phénomène baa ngoog, lii mooy la nga xamante ni xew na ci diwaanu Thiès kaay di phénomène agression yi. Léegi nag bëccëg sax jakarta yi, xale yi dañuy nekk ñett ci kaw jakarta bëgg a këf téléphone jàmbur. Ay nit yu bëree bëri këf nañ ci seen téléphone, ñii seen saak nangu nañ ko ci, ak yeneen i xeetu itam daal def ñaawteef yu nga xamante ni daal yenn saay xale yi dañuy booloo waxtaanee ko. Kon daal moom xale bu góor bi nag jamono bii liñ koy toppee rek mën nañ jàpp ne daal moom moo di mbirum association de malfaiteurs, vol en réunion ak yeneen charge yu nga xamante ni sax amaana bu enquête bi buuree dina itam daal gën a itam nag yaatu. Waaye nag am nañu itam nag njortu ni daal police ci piste bi nga xamante ni nag am na ko, amaana sax mën na jàpp xale yu nga xamante ni wala ñaari xale yu nga xamante ni ñoom ñoo àndoon ak moom di dawal Jakarta ngir def ay ñaawteef fépp ci diwaanu Thiès kaay. Kon nag mu ngi noonu mbokk yi, lii mooy la nga xamante ni moom moo daal di xew, waral daal itam nag police gën a rek ñaaxaat askan wi ñu leen di dimbali ci cas yu mel noonu rek buñ ko gisee teel a woo police ñëw ngir nag xam nga lépp loo gis yoon la. Waaw, xam nga li ñuy bañ rek moo itam daal fagal sa bopp te yoon nag moo fi nekk. Moo tax yenn saa police yu Mel noonu bu amee dafay teel a ñëw ngir intervenir. Mbokk yi, am nañu mbégte kontaante. Lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo gën a fës ci bis mbokk yi ci seen fait divers. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.